Robinet bi, sama jëkkër tëjal ma robinet bi. Si ñaareel bi bu gënee oyof jëkkëram daa ñokke dem tëji ko. Mooy yoon. Ñaareel bi bu gënee oyof. Kilifa doo ko yónni.
Déedéet.
Te njabootam ne fa.
Dëgg la.
Boo yónniwul njaboot gi te jaare ko ci kilifa, njaboot ko sawar day jug dox la muy dox.
Ñu jël téléphone bi te ñëwaat. Allo, allo. Dem na. 88, insisté leen, 88 628 89 90, ñu bës 2.
Xam nga kër li koy neexal mooy ki bëgg a juboo.
Waaw.
Ki bëgg
Allo, allo. Aca, 88 628 89 90, ñu bës 2.
Kër li koy neexal mantu mooy ki bëgg a juboo.
Dëgg la.
Dafa am ñoo xam ne dañoo lànk ni du ma juboo ak moom.
Dëgg la.
Waaw.
Muy aawa bi muy ñaareel bi, ku ci bëgg a juboo far jàmm am. Ñaar ñu bëgg a juboo ñoo mën a neexal kër.
Dëgg la.
Waaye kenn ki bu doon wàcce àjjana ci kër gi pour bëgg a juboo aawa bi, wala wàcce àdduna bi àjjana ci kër gi pour bëgg juboo ñaareel bi, te kenn ku ci bañ.
Allo.
Du ñàkk fay day góor.
Allo, bisimilah.
Bismillah.
Papa Seck.
Waaw, maa ngi àggale.
Aha.
Xam naa man dama dul bañ a dugg ci benn jigéen, waaye jigéen bi nga xamee ne moom kee jëkkëram lay waxal, ñaareel bi dugg ci.
Waaw.
Ñaareel bi bi mu ci duggee du mbaaxam. Ñaareel bi dugg ngir ak mbaaxam. Da ci dugg xam ni jëkkëram nga fi kii moo xam nga li mu naan sa jëkkër waroo ko yónni, kooku moom ma nga jéem a wàccee ñi beneen jabar bi.
Dëgg la Fall.
Waaw, man noonu laa ko gisee. Te itam bu loolu passé, nun góor ñi nañu def attention, ñaari kuy kenn du leen boole ci benn.
Mbalka.
Waaw, nun ñii bu ñu bokkoon suñu jabar kenn, léegi ñu rey suñu bopp. Waaye nan xellu, Yàlla boroom xel yi lay waxal.
Dëgg la.
Yàlla boroom xel yi lay waxal. Jigéen da nga ko war a yërëm, di ko neexal, di ko même sax boo bëggee wër sa sax fexe sa jabar nga jox ko dara ni ko maa ngi wuti nanga nag ma ñaanal, da nga koy am. Góor gu ci amoon, góor gu ci bokkoon ak jabaram kenn léegi mu rey boppam. Ay jigéen bu ñu nekk ci kër di wujji, il faut xeex am. Fante na dana am. Ne ko nit ñi bàyyi xel. Man na li may wax Yàlla doo nga tax ma koy wax. Jaa ngeen jëf.
Dëgg la. Mais est-ce que ñun suñu génération, ñun suñu jamono ñoo soppeeku? Bu njëkkoon suñu yaay yi ak suñu papa yi dañ doon nekk ñun ay doomu baay, ñeenti jabar ci kër papa ji. Doom yi du am xeex du am.
Allo, salaamaaleykum.
Mais léegi séparé bi daal lañu teg ni force moo war a am. Allo.
Dinaa ko lu tax ayca.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi leen di ziare.
Ñu ngi lay ziare bu wér a wér a wér.
Sëñ Ndiaga, ñu ngi leen ziare. Oustaz, ñu ngi leen di ziare.
Ñu ngi leen di fay bu baax, macha Allah.
Talla Fall laa tudd, maa ngi géej, waaye dama leen di seetaan tout le temps.
Ndeysaan.
Seen histoire bi nag laa bëggoon a participer tuuti rek, man ni ma ko déggee. Wax bi.
Waaw.
Ah, ñaareel bi dafa am fu mu tooñee foo xam ne bi muy wax sëriñam ma tëji robinet bi. Jarul woon waxe mu koy wax ne du ma fi nekk.
D'accord.
Du ma fi nekk ñu lay sant.
D'accord na, waaw.
Dëgg la.
Dëgg la.
Dégg nga wax bi.
Dégg naa la.
Du ma fi nekk ñu lay sant, bu jógoon rek wala mu nekk na yaay bàyyi ma tëjal la ko. Kon yaakaar naa du am benn problème. Aaw bi tam je après dóor bi mu dóor tooñ na, parce que mënoon na moom it jéem a xuloog moom ne ko man sama yaay daf maa nag bu ma wax sant mu defal ma ko, wax ja jeex.
Dëgg la.
Man sama yaakaar noonu rek laa ko gisee daal.
Dëgg la.
Ngeen baal ma àq nag.
Tabaarakallaa, jërëjëf.
Jéggal nañu la, Jéggal ñu.
Jërëjëf.
Jéggal nañ la, jéggal ñu. 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Mooy li ma doon wax Fall. Mooy léegi dañoo bëgg ni force rek boo amee ñaar war ñoo bokk kër.
Nañu bokk kër. Xam nga bu njëkk suñu yaay dañoo gore woon.
Mais du góor ñëpp mën a bokk.
Déedéet, déedéet.
Mën a boole.
Waaw, du góor ñëpp, du góor ñëpp, du góor ñëpp ko mën.
Dafa am góor ñoo xam ne sax Fall attanuñu ñaar.
Déedéet.
Dañoo xamante dëgg.
Waaw, non, non, waaw, d'accord naa ci loolu. D'accord naa ci loolu.
Am na.
Am na ñoo xam ne moom attanuñu ñaar.
Dañuy dof de.
Non, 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 xoola. Gel bu dëgër sax, gel bu dëgër mënuñu koo boole ak seen jabar, waxuma laak waxuma laak di takk.
Dëgg la.
Man gis naa ci koo xamante ni à tout le temps. Li ma la wax maa ci teg sama bët, à tout le temps moom këram moo koy féelu, parce que yenn saa yi day faral aaw bi, yenn saa yi moo faral ñaareel bi. Moom comme ça mu ba ma ko xamee ba fii may wax ak yow, mënul fexe ba ñoom ñaar ñu xaritoo. Mu comme ça mu boole bégal ñaari soxna yi.
Waaw.
Mënul nekk. Moom par force aaw bi lay diw bër bi. Yenn saa yi bu aaw bi dëgëree bopp mu faral ñaareel bi, moom ñaareel bi ñu xeex aaw bi. Yenn saa yi moom aaw bi ñu ànd xeex ñaareel bi.
Kooko jaxase këram.
Mais dafa am góor ñoo xam ne seen bakkanu bopp rek.
Gis nga dafa am, wala jërëjëf. Gis nga
Xam nga ni image bi lii ñaaw na torop.
Xool xool Lii tamit lii.
Xam nga ni lii ñaaw na.
Gis nga bu njëkk Bu njëkk suñu yaay yi dañoo gore woon.
Sa moroomu jigéen nag.
Bokkoon benn kër. Kenn ku nekk ni histoire. Kenn du njëkk a dugg ci kër gi di ma àtte.
Dëgg la.
Du ma njëkk a yuuxu waa koñ bi di ñëw di ma àtte, du ma maanaam du ma ko fa njëkk a andi. Kenn ku nekk mag ñi loolu lañ daan def. Mais ñun nag da ngay gis borom xol bu rafet, ab aawa xol bi rafet lool.
Billaahi wallaahi.
Waaye day bëgg a appliquer waxtaanu grand place ci biir këram.
Dëgg la.
Mbokk yi.
Moytul ma taskatu kër yi.
Jërëjëf.
Moytul ma taskatu kër yi.
Wallahi jigéen ñi ku leen
Moytul ma.
Dan lay WhatsApp.
Moytul ma. ku fekk Këru wujje.
Wax la sa sikku jëkkër. Waaw.
Nga ne kenn laa ciy faral bàyyi keneen.
Non, seytaane koy def.
Mais man Gis nga njaga, mat kilifa cër la rek.
Baaxul.
Waaye mën njaboote jag la Yàlla la.
Jag la Yàlla la.
Du ko mat kilifa rek mën nga njaboote. Sama baay bi sëñ Ahmada moo koy wax. Xoolal tey mantu li tax démb ak tey duñu benn. Démb mag ñi dañoo amoon njaq, xamoon nga njaq. Daan nañ bind xool seen njaboot nu ñu toll, moom turam, turu soxnaam, soxna yi nangam, di ko def ci njaq. Xam nga njaq dafa lëndëm.
Waaw.
Tant que waa kër gi ñu ngi ciy ñaan jàmm day am. Dañ daan jël xorom am lim buñ ci tari li ilaafi, nga gis daat koy bàyyi ca waañ ba. Tant que ñu ngi koy xoromee ñëpp di ci lekk, ni ñuy toogee ci bool bi noonu la ñëpp di juboowee.
Dëgg la.
Benn kàddu mooy am ci kër. Mais jamono bi léegi amatul parce que ndox yi ñu ngi koy def ci ay biteel.
Lay dëgg la.
Si woo naanukaay yi nga daan gis sax léegi daanaka mu ngi commencé raar ci kër yi. Léegi amatul fooy def. Te nag addu'a u silaaxul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit.
Dëgg la.
Ay soxna boo leen yoree mantu faw nga ñaan.
Wu dëgg la.
Parce que bokkuñu butit bu nu bàyyeekoo.
Naa cee yow. Dëgg la.
Bokkuñu biir bu nu bàyyeekoo.
Dëgg la.
Ñaar ñi nga boole bokkuñu ay melokaan.
Dëgg la.
Tey jii li tubaab di wax ni nul n'est parfait. Nit matul. Par force dafay am lu kii manqué, am lu kee am.
Dëgg la.
Am lu kii manqué, am lu kee am.
Dëgg la.
Aaw bi mën na taaru lool, waaye Yàlla def ko ni mun amul réflexe gaaw ci togg ak ñu ni mel. Ñaareel bi mën na ñaaw, mais loo manqué fii rek Yàlla daf lay suturaal nga am ko fële.
C'est vrai.
Mais yow mi kilifa, gis nga man pour man bi déclenché coow li amee rek, li waa ji wax léegi dafa gën a yokk xel. Tëjal ma robinet bi, damaa jàpp.
Dëgg la.
Parce que séq na ko ak jëkkëram. Est-ce que parce que mën na nekk di togg, mën na nekk muy rosi dara loo xamante ne mayu ko mu dem ci waañ bi.
Loolu mën naa ne.
Waaw, automatiquement pourtant bi ñaareel bi ne doo fi nekk may tëj rek, bu bañoon coow mën na ne ko toogal.
Jëkkër ji.
Parce que défaut bi jëkkër ji moo ko njëkk indi ci kër gi. Di si que ni seetaan na ba ñaari soxnaam am erreur buy dox seen diggante. Gis nga njaga mant